Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaare bu baax ci weer wu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, di dellu siwaat rek ni nu baaxoo ànd ak yéen ak Darou Rahman TV nga xam ne moo leen di baaxee naafile bis bi ci weer wi koor wi, di ko ànd ak yéen ci téere bii di Xuratul Ayni, di téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké bu am solo boobu. Nu dikk ak yéen ci naafile gi nga xam ne mooy guddi gi ñu dëgmal, te mooy guddi 27 fan ci weeru koor, mooy guddi gu màgg nag gu tedd. Sëriñ Souhaïbou bu wax ne guddi 27 fan ci weeru koor, ku ci julli fukki rakka ak ñaar, fukki rakka ak ñaar, rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon ak inna ansalnaahu fi laylatil xadri 10 yoon. Rakka bu ñu nekk Fatiha benn yoon, inna ansalnaahu fi laylatil xadri 10 yoon. Nee na ku ko def, sunu borom dana ko bindal tuyaaba ju tal ne li mu bisi àdduna yëpp, mooy ba sunu borom sosi àdduna ba léegi ni bis yi toll, sunu borom dana ko bindal tuyaaba ju toll noonu. Te ëllëg yawmal xiyaam bu dekkee ci mbooloo mi dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak moom, ci la ko sunu borom di boole. Kon loolu muy ngëneel lu rëy, di njariñ yu rëy rëy ci julli googu nga xam ne moom lañu julli ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy guddi 27 fan ci weeru koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.